Yéen Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha Allahu. Kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha Allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha Allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi, incha Allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba, incha Allah. Loolu yëpp, képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu Borom subhanahu wa taala.
Bismillahi, mbokk yi nga xam ne yéen ñuy topp ci diwaan bi nga xam ne mooy Fulkul Masxuun. Tey del siwaat nañ, ñi ngi ci xasida gi di man yuti rasula faqad ataa Allaha. Daani woon liya yudamirul ida bi nahki dunya wa uxra wa yudima rëhki. Sun Borom bombartil na ma samay noon. Waxoon naa la foo déggee bombarte mooy noon boo xamee ne sul nañ ko masalan ba ñëpp fàtte ko. Foo déggee bombarte rek mooy noon boo xam ne génn na àdduna bañ sul ko. Kon Yàlla bombarte na ko ay noonam ci toroxal leen ñoom ñëpp, doxo dal leen doxo di gi gën a bon, moo xam ci àdduna ak àllaaxira. Waaye moom woyu di ma rek mu saxal sama dal heure bu ne maa ngi ci àdduna te du mu fi jóg. Mu continuer di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasida gi, lépp da ko jox yonent bi di ko ñaanal. Moo tax mu ne ripi sama bénéfice, sama tonufu, wajaaxiya ak sama daraja, wa xayru nusuki ak ngën ci sama jaamu, matxu safiyan mooy tagg aji ramu ji nga xamee ne xaadani kooku womat na ma li naski jëmee ma ci jaamu Yàlla. Nee na sama bénéfice, maanaam daal liy tegtale tey marché bi neex na, gis naa ci sama bopp. Loolu mooy bénéfice. Bu dee ci sëriñ bi nag mooy tagg yonent bi, moom rek la mën a def yëg ne tey marché bi neex na, yëg na tey xolom sedd na. Mu ne sama bénéfice ak sama daraja, daraja ba ko déggee muy siiw, wala sama jaamu Yàlla gi ci gën, boo boole ñett yëpp muy siiw ak am lu kenn amut ak sama diggante sama borom lépp mat. Nee na mooy tagg yonent bi, ndax yonent bi moo may jàpp di ma xëcc, di ma teg ci yoonu siraatal mustaqim, di ma wan ni ñuy jaamoo Yàlla. Boo déggee xaadani li nas ki mooy yonent bi rek la topp sallallahu alayhi wa sallam. Kon ripi sama tono wa jaax yi ak sama daraja, wa xayru nusuki ak ngën ci sama jaamu, matuhu safiyan mooy tagg aji ramu ji nga xamee ne xaadani womat na ma moom aji ramu jooju li nas ki jëmee ma ci jaamu Yàlla. Yonent bee ko womat di ko yóbbu ci jaamu Yàlla. Moo tax dara ji maanaam moom Sëñ Tuubaa ba mu yéem ñëpp, wala mu am lu kenn amut, wala jaamu Yàlla yi ngay dégg nit ñi da ko nettali yëpp, mi ngi ko amee ci topp yonent bi. Salaamu man sëlmalu ka nga xamee ne lëxoo ñeel na ko dawaa man faw nuski sama jaamu. Xalayka Yàlla nekk ci yow yonent bi, yaa man yow mi nga xamee ne yesuuxu da nga màngal liy jëmee ci man maski sama jàpp na fu wóor. Gis nga, ndax ki ko womat yóbbu ko ci jaamu Yàlla, kooku war na ko fu mu jàpp. Ndax bi mu ne mat u safiyan xaadani li naski, mu delluwaat ne yaa man lii yesuuxu maski. Maska mooy masalan gumb bi nga xamee ne tey gisut yoon wu jaar, am njàcceer ñëw fekk ko mu taxaw rek, mu téye ci yet bi di ko wan yoon wi. Moom la waxoon ne alquran dama ko jàpp ni gumba ki gis doon njàccaar di ko womatee, noonu laa jàppee alquran mu di ma womat, ma mel ni gumba bu topp ci kawam. Kon sëlmalug Yàlla mi nga xam ne jaamu yi may def ci moom rek la jëm te duma ko mos a dakkal foofu la, mu ne Yàlla na ko sotti ci sa kaw yow yonent bi, yow mi nga xam ne heure bu ne yaa may wan foo xam ne moom lay jàpp fu dëgër te duma ko bàyyi. Wa jaxtu jëmale naa wàcciyee sama jëmm li rabbi jëmee ci sama borom al muski moom muy aji faj ak njàmbat bi ka ci sa daraja. Wa anta ta yow mastakeetu lépp lu ma la jàmbat muski nga fajal ma ko noonee. Gis nga ko, yonent bi la waaye day mel ni Yàllaa ko def. Waxoon na ko ca xasida gu tudd Muqaddamatul Amda: kasabta duja xalbi wa kulli amaytahu bi hifsi lasi ma mastaka mustakin aska. Nee na ko yonent bi, sama xol kukkuk lëndëm gi ci nekkoon dindi nga ko bam set wicc.
Mais ndax na ko yonent bi ko dindi wala Yàlla? Mu ne bi hifsil la ci max mastaka mustakin aska. Yàlla ko dindi de. Ci kaaraangeeg Yàlla mi nga xam ne saa bu nit jàmbatee Yàlla rek mu fajal ko ak njàmbat. Boo jàng xasida gu mel ni asiru bi muy julli ci yonent dane xalaa xayri man tuska ilayhi umuru. Yàlla jullil ci kaw yonent bi nga xam ne mooy ki gën ci ku ñuy jàmbat ay mbir. Ndax yonent boo ko jàmbatee ay mbir, nekku ne moo koy faj. Yàlla moo koy faj ma góob. Loolu waral talabta rasulullahi li fawqa matlabi min Allahi rabbi war a jàllam yuqay bi. Moo tax mu ne jëmale naa sama jëm jëmee ko sama borom moom muy aji fajee njàmbat ci sa daraja yonent bi. Ba léegi yonent bi lay wax. Ndax yow saa su ma la jàmbatee dara nga fajal ma ko. Xam nga sëñ bi bu waxee dara yonent bi, yonent bi day dem ci Yàlla, suñu borom jox ko mu ñëw jox sëriñ bi. Loolu rek. Xam nga yonent bi la jàmbat. Waaye nag dëgg-dëgg bu jàmbatee yonent bi nag, loolu lu Yàlla la. Yonent bi la Yàlla yónni ci ñëpp te mooy man yu tee rasul fa qad taala, moom la tënki xasida gi rek. Dalay wan ne mox naa bi mooy lii rek. Yonent bi boo ko jàmbatee dara, loo ko jàmbat moo ko Yàlla, ku koy joxe du Yàlla. Kon jeex na. Kon wajaxtu wàccee li rabbil muski bi ka wa anta mastakaytu muski. Lépp lu mu la jàmbatee yonent bi nga fajal ma ko. Dégg nga? Laxoo ñeel na ko xitaab yi sama waxante ak moom. Dégg nga? Wa maxawta far na baski sama fen. Baski mooy ay kasaba. Xan nii mu wëlis ma bihi ci mbaaxam, bihi ci barkeem. Wajuta te tabe na lii ñele bi baski muy sama gaaw jàppandu fu wóor. Gis nga ñaari baski yëpp bokkuñ lu ñuy firi. Bu njëkk bi mooy kasaba, muy fen. Beneen ba mooy jàppandu fu wóor lay tekki. Moo tax mu ne maa ngi nii di waxanteeg sama borom subhanahu wa ta'ala, te moom far na sama fen. Xam nga waxanteeg Yàlla dafa neex, waxanteeg yonent bi dafa neex. Waaw, waxanteeg Yàlla dafa neex, waxanteeg yonent bi dafa neex, ndax da nga cee mën a bànneexu. Kaddu gu yonent bi dara melul ni moom, rawatina kaddu borom bi subhanahu wa taala. Moussa bam waxanteeg Yàlla wax na ne 40 at yoo xamee ne bu déggee waxe nit rek day mel ni xelam day teey. Dégg nga ko? Kon moom dong ñeel na ko sama waxante di communiquer te duma fen, ndax dindi na ci man fen muy baski yi, mu dindee ko ci man ci mbaaxam, waaye tabe na ma muy sama gaaw jàpp du fu wóor. Waaw. Moo tax ne loxoo ñeel na ko moom kottu kottu moom Yàlla. Xitaab yi sama waxante ak moom wa ma xawtata far na baski sama fen xam ni mu wëlis ma bihi ci sa daraja yonent bi. Wa jutta te tabe na lii ñeel na biir baski sama gaaw jàpp du fu wóor. Heure bu ne lépp loo xam ne kàcc la, fen aw sos, Sëñ Tuubaa lu ngeen dégg ma wax rek dëgg la, ndax Yàlla dindi na ci man ak fen. Fa jaxtani bette nga ma bi ma saa bi ma asaala loo xam ne moo dëñal sakki sama sikk sàkk. Yaa xayra man yow ngën ci koo xamee ne yahdi dana gindee waman ak koo xam ne yusuki dana sellal. Yàlla yaa ma bettee loo xamee ne sikk sàkk gi nekkoon ci man yépp dindeeku na ba set wicc, amatuma sikk. Man fu wóor laa ngëpp. Lu may wax lu wóor la, lu may wax xam naa ko. Kooku mooy kiñ dindi ci moom ak sikk sàkk. Dégg nga? Waxoon na ko ba tey ca midaadi. Yarudu bi jaahil Mustafa allahu li saman alayhi min albaqi salaama wa aysuan yaqini yaqini sakka fii siri wal xalan. Te xasida goog lii la ko tënkee ba tey rek. Man yuteen rasul fa xada atax laa. Yàlla bette nga ma loo xam ne moo dañal ci man sama sikk sàkk. Yow ngën ci koo xamee ne koo gindi mu jub. Waaw, koo sellal mu sell. Xam nga nit ki mën naa tagg boppam. Alxuraan ne na falaa tusuku anfusakum, bu leen tagg seen bopp waaye wa huwa a'lamu biman ittaqa. Yàlla moo xam kii gën a ragal Yàlla ci yéen. Kon nit du tagg boppam, dafay xaar bañ tagg ko, dégg nga? Waaw, su ko defee nag mu doon aw taggu Yàlla wu mu jaaree ci nit ñi rek, waaye toog bëgg ku la tagg rek ngay woote wilaaya, loolu dara jaru ko. Kon Yàlla yaa ma bettee loo xam ne dañul ci man sama sikk moo lis ma, ndax kuy gindee yaa ci gën. Yàlla kum gindi nga jub. Wa inna Allaha la haadi lazina amanu ila siratin mustaqimin. Kuy sellale Yàlla moo ci gën. Dëggal nit ki dana tarbiye nit ki ba manee bakkanam lépp, waaye dëgg-dëgg saaxir bi la man rek, waaye baatin ba mu Yàlla ko def. Walaw laa fadlullah aleykum rahmatuhu konoon ma saka minkum min ahadin abadan, waaye walakinna Allah yusuki man yashaa. Kon masiatu la, Yàlla mooy sellal ku ko neex, waaye mooy ginde ku ko neex. Baatab gindeeku maanaam kum neex Yàlla nga def ko, baatab sell kum neex Yàlla nga def ko. Dégg nga? Kon mu ngoog. Xal bi sama xol taxarta laabal nga ko yow Yàlla, anarta leeral nga sakki sama téere. Gis nga foofu alkitaab lay tekki ba tey. Waxayta ni fegal nga ma axwaala yow mi xakki tiitaangeeg bisu tartaru tàngoor wa, mooy istidaadal xaraaruhu, maanaam tàngoor wa nga xamee ne mooy xew bis penc ca bis penc ba. Waaw, tiitaange meeg lépp. Mu ne laabal nga sama xol yow Yàlla, samaw téere leeral nga ko, muy téere jëfam, dégg nga, muy saxiifam. Alquran nee ne wa kullu insaanin alsamnaahu taa'iruhu fi unuqi, ma ngoog kooku mooy téereem ba.
Kenn ku ne boo faatoo dañ koy jël takk ko sa dox gi, booy dekki nag da ngay ànd ak moom. Kon laabal nga sama xol, leeral sama téere jëf, mooy lu ci bokk nekkut ca, lépp lu baax rek la. Waaye fegal nga ma tiitaange bis pénc bi, ndax sa xol bu laabee te Alquran ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa bi qalbin salimin. Kon benn point ngoog, Sëñ Tuubaa nee na suñu borom laabal na xol bi. Waaye itam sa téere bu sete wicc mu ngoog. Waaw, te suñu borom nee na képp koo xam ne jëlee na téere jëfam ci loxoom nday jorom ba, kooku aljana mooy dëkkuwaayam. Kon beneen point ngoog, Sëñ Tuubaa raw na ca. Kon ñaar yi bu sa xol laabee, sa téere laab rek, mooy aljana nga jëm. Tiitaange bis penc moom da nga koy dégg nit ñi da ko wax rek, waaye doo ci xam dara. Moo tax mu ne waqaytani ahwaala yow mi xag ci fegal nga ma tiitaangeeg bisu tartar ba. Dégg nga? Kon gis nga lépp muy waxanteeg borom subhanahu wa ta'ala ci wa ama bi ni'mati rabbika fahaddis, di wane ne Yàlla defal na ko lii. Ndax Yàlla ku mu defal lii, laabal sa xol, leeral sa téere, fegal la tiitaange bisu tartar ba. Dëgg dëgg nag la ngay wut yëpp suñu borom jox na la ko. Daxaa woo na ma mi daa dee sama daxa ji li mat hin ngir ma tagg muski aji sellal ji lakka jëm ci yow. Li ma woo nag falaahi mooy sama texe bi ka ci yow. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ne yuski da nga sellale. Yàlla li ma woo may tagg yonent bi nga xam mooy muski, mooy aji sellal ji. Li ma woo mooy sama texe, damaa nama texe rek. Ñi ko topp itam noonu lañ mel, ndax Imaamul Busiri nee na ku texe ku ko topp ku ne rek texe, kenn mënu ci dara, waaye ku texe di ku ko topp ak texe di. Kon Yàlla bu namee ay donga texe, da leen di tegtal aw waay, dégg, ñi koy topp jëlee ci ak texe. Nit buy texe yóbbaal la, waaye boo toppee ku texe di, buy texe di rek yóbbaal la. Kon li ma woo mooy sama texe, moo woo sama dax ji may tagg yonent bi nga xam ne aji sellal la ci waxtu ne, ndax ki mata topp rek mooy kuy sellal ci waxtu ne. Yow Yàlla nag sellal ci yow la nekk, ndax bu ma toppee yonent bi nga xam ne day sellal, man nga ma sellal. Dégg nga, daxa mi daa diya li mat hin muski lakka falaahi bikka yaa muniski. Uur kii danaa jeng ileeka jëm si ci yow fii daare ne àdduna ak alaxira, xat xan ci lu dog, ci lu amul benn werante. Yaa mal ji an yow mi nga xam ne yaay wéeduwaay, dégg nga, yaay wéeduwaay bi nga xam ne tujiiru da nga musal, mooy da nga xettali kulla marqué gépp aji wéedu. Danaa jéng jëm ci yow àdduna ak alaxira faw ci lu dog, ci lu amul benn sikk sàkk. Sama lépp dama ko jox Yàlla, ndax Yàlla yow de ku wéedu ci yow, képp ku jàq ba ñëw wéedu ci yow rek nga xettali ko, musal ko. Dégg nga, nga marqué foofu lu muy tekki mooy malja rek. Pour kii dana ma jeng ba faw ileeka jëm si ci yow fii daaree ni laa wax nag, àdduna ak alaxira, xat an ci lu amul benn werante, ci lu dog. Yaa malja an yow wéeduwaay bi nga xamee ne tujiiru da nga xettali ku lu marqué képp koo xam ne aji wéedu la ci yow. Dégg nga, taxaarta nii laabal nga ma, ax nayta nii doylu loo nga ma ci yow, xan muski walis may wéedu ci keneen ku bokkut ak yow. Xaleyka Yàlla doole nekk ci yow taslimul Ali, sëlmalug Yàlla muy aji kaw ji, yaa makki yow ko jóg màkk màkka mi. Yeneen bi lay wax nga muski boobu ba tey malja lay tekki. Nga muski bee nga jàlloon aji selal ji lay tekki, waaye gis nga bii malja lay tekki. Yàlla laabal nga ma ba ma set wicc. Wala yonent bi saasam lay wax na ko laabal nga ma, doylu loo nga ma ci yow ba duma wéedu ci keneen ku dul yow. Kon nag sëlmalug Yàlla muy aji kaw, Yàlla na ko Yàlla dottee sot sa kaw, yow mi nga xamee ne yaay makki yu, ndax màkk la dëkk, moo tax ma yaay ko jóg màkk bi. Taxarta ni laabal nga ma ci yow, ax na ite nii doylu loo nga ma ci yow, an muski walis wéeduwaay. Alayka Yàlla na doole nekk ci yow taslimul Ali, sëlmalug Yàlla muy aji kawe ji, yaa makki yow ko jóg màkka màkka bi. Kooku mooy makki yi. An maa gën caa dolleeku mooy ay irtifaa, gën caa yëkkatiku. An maa gën maay gën caay dolleeku salaami sëlmalug sintiqaamin Yàlla muy borom fayantooga. Yub kii kook dana jooyloo man lam yutix ka képp ku la toppul. Yaa rasulal xabki yow yonent bi nga xam ne da nga jël sa jaas yi di ko dóor ci bopp yéeféer ba. Parce que mu ne gën caa yëkkatiku, maanaam salaatu ga ca gën a féetee kaw, sëlmal ak Yàlla mii aji fayantoo. Xam nga Yàlla ku ko tooñ ku ne mooy tudd muntaqim, mooy kuy fayu. Wa man xaada fa yantaqimu lahu minhu wala asisun suntiqam. Baat bi ñëw na, tur yi ñëw na ci, masdar mi itam ñëw na ci. Inna minal mujrimina muntaqimuna inna lazina kafaru bi ayati llahi lahum azaabun shadiidun wala asisun suntiqaamin. Yàlla fi muy waxtaanee rek, ku weddi sama kawteef dana indi suntixaam. Na Yàlla ku not ci kàttanam la, waaye borom fayantoo la. Mooy lu ko waaye def rek, ku noonoo wëllu rek wala nga noonoo ay yonentoom rek, Yàlla mooy këpp xay wob sa kaw. Ngoog. Moo tax mu ne gën caa dolleeku sëlmalug Yàlla muy borom fayantoo mooy mbugal rek. Xam nga Yàlla loolu bu ñu ko waxee ci Yàlla mbugal la, ndax Yàlla bu fayoo, boo ko tooñee mu fayoo, xam ngeen ne mooy alag na la.
Yàlla moom képp ku la topp ne yonent bi moo koy jooyloo, moo koy ala. Gis nga ko, yow yonent bi nga xam ne da nga jël sa jaax ji bocc ko ci maanaam digg bopp yéefir bi. Kooku mooy xabki, kooku mooy xabki, mooy yonent boo xam ne jaas itam ci digg bopp yéefir bi la koy dóor. Moo tax mu ne ko yaa rasulal xabki, yow yonent bi nga xam ne da nga jël sa jaas ji dóor ko ci digg bopp yéefir bi. Xaale ka Yàlla na doole nekk ci yow bil ali ànd koog say ñoñ, muy sëlmal goog ga ca gën a yëkkatiku. Yàlla na doole nekk ci yow bil ali ànd koog say ñoñ wa ahlul batki, muy saxaaba yi li ci jublu da leen tagg, mooy ñooñ dog li rëx si kulli xaasidin ñeel bopp képp ku leen jublu bil xat ki ci moñate ko. Buñ ne xat ki nag mooy masaxa, nit koo xam ne masalan ni ko Yàlla bindee da nga koo daggate bam daggatoo. Li Yàlla wax ne kullu mumasiqin innakum la fi xalqin jadidin ci suurtu Saba yi, mooy nit koo xam ne dañ koo moñate daal ci gàttal ba nga xam ne tasaaroo na. Waaw, moo tax mun ko Yàlla doon nekk ci ak sa waa kër ak sa saxaaba yi nga xam ne ñooñu dog lañ bat ki. Gis nga ba tey dog lay tekki, ñooñu dog lañ bopp képp ku leen jublu ci xar yi rek ñoo koy dog. Waaye nag du yem ci dog ko, dañ koy dog tasaare ko. Loolu mooy kullun su jaaxun rëx sa sil kufri yesiwu bopp bi fii. Sëñ Tuubaa neen dañ leen di dagg di leen tasaare. Abi Jahl gis nga nañ ko defoon ca xare Uhud te moo gënoon a bon ci waa Màkka yi. Ca xare Badar kon ray ko ba noppi dagg bopp ba. Gis nga loolu kon bon na, kon saxaaba yi ñoo ko defoon. Moo tax mu ne ko Yàlla doole nekk ci ak say ñooñ, dégg nga, ak ñooñu dog bopp képp koo xam ne jublu na leen ngir bëgg leen toroxal, muy saxaaba yi, bil xat ki ci moñete leen. Waaw, moo tax mu ne aleyka Yàlla doole nekk ci bil ali ànd koog say ñooñ wa ahlul batki ak ñooñ dog li rëx si ñeel bopp kulli xaasidin gépp ku leen jublu bil xat ki ci moñete ko, mooy tasaare ko. Kon salaatu gi daal ak salaam gi bu ñëwee ci yow na ñëw ci waa kër ak saxaaba yooyu mu tagg ne mooy ahlil batki li rax si kulli xaasidin bil xat ki. Mu ne asalu dana ma ñaan man Yàlla mi nga xamee ne saada yëkkati na asama asamaan yi bi samki ci téeg xiina sanaamu ci waxtu wa nga xiina sanaamu naaqati ci waxtu wa nga xamee ne jegeñu sama naaga gu jigéen gi soo tamki borom fees dell la. Maa ngi koy ñaan nag lakka mu jëmee ci yow salaatan julli goo xamee ne tusuki dana sellal fitnati samam xel, muy ñaw gim ñaw. Maa salaami naan ak sëlmal goo xam ne yusuki dana rendi li daa ñeel samay noon. Coy nee na maa ngi ñaan Yàlla mi yëkkati asamaan yi te amul téeg, kooku mooy samki. Wa jaal naa sama saqafan mahfuusan. Xam nga saqafan mahfuusan woo maanaa yaatee am moori doona mooy asamaan soo xam ne kenn du ko garde, amul xeet wu ko tikk, déedéet, benn tik tikkut ko. Mu ngi doon nee na Yàlla mi yëkkati asamaan nag te amul xeet gu ko tikk. Hal tara min futurin sumar jihal basara karatayn yanqalib ilaykal basaru xaasi'an wa huwa hasiirun xalaqa samaawaati bi xayri xamadin tarawnaha. Yàlla nee na maa ko yëkkati moo asamaan amul keno bu ngeen di gis. Tabax yi rek boo ko tabaxee bu yàggee mu ràpp, sa mbaar mi boo ko mbaaree bu yàggee kasaalika demet demet, lépp lu doomu aadama yëkkati rek bu yàggee mu am gàllankoor. Lépp lu doomu aadama yëkkati rek bu yàggee nga gis ne dana am gàllankoor bu ci nekk. Moo tax ne maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo yëkkati asamaan téeg yi ba du daanu. Xiina sanaamu naaqati soo tamki. Xam nga bokk na ci keemaan yi nit ki war a xalaat muy ne Yàlla bindee gëlëm. Moo tax moo xam ne afalaa yanzuruuna ilal ibili kayfa xuliqat. Waaw, kanaa da ngeen du setantal jëm ci gëlëm nuñ ko bindee ñun Yàlla. Kon asamaan si bu la doyut kawteef, xoolal gëlëm ni mu ko bindee. Moo tax bi muy nettali lool, nettali na asamaan ak suuf ni mu tàllee suuf, ni mu dugal ci ay doj ba du ngeen dox ba surox mukk, ni mu yëkkatee asamaan. Afalaa yanzuruuna ilal ibili kayfa xuliqat wa ila samaa'i kayfa rufi'at wa ilal jibaali kayfa nusibat wa ilal ardi kayfa sutihat. Loolu bëgg doomu aadama bi rek di xalam. Waaye sëñ bu waxee ne sama naaxa jublu ci comme naaga goo xam ne moo ko moomoon di ko war ak nii, déedéet. Sanaamu yaram yi dañ ko wax maanaam mooy jegeñu gëlëm. Mooy gëlëm moom xam ngeen jegeñ bi, buñ ne jegeñ mooy lu gudd loolu nekk ci kawam, nga xam ne day fees dell. Bokk na sax li rafetal gëlëm, arab yi dañ ko bëgg lool. Moo tax ne xii na sanaamu naaqati ci waxtu wa nga xamee ne sama jegeñu naaga gu jigéen gi soo tam ki borom fees dell la. Loolu aw tagg rek la. Maanaam daal maa ngi ñaan Yàlla mi yëkkati asamaan, yëkkati téegi asamaan yi ba boo xoolee di ko gis di ci mën a xalam di ci waaroo. Boo xoolee gëlëm ka saale na ko noonu man cee xamee kemtaanu Yàlla yi. Moo tax mu tudd fi baatam naaga rek. Maa ngi koy ñaan nag, waaw, soo tam ki mooy imtala, mooy fees, mooy jegeñ boo xam ne doo fees dell. Maa ngi koy ñaan mu jëmee ci julli goo xam ne mooy sellal sama ñaw, waaye ak sëlmal goo xam ne dana rendi samay noon, mooy dana leen alak toroxal leen. Yusuki mooy mu ngi bàyyi ko ca sakka, sëlmal goo xam ne mooy rendi noon yi. Loxoo ñeel na ko xitaab yi sama waxante ak moom.
Wa asaala te dañal na xat dan kii sama tiisu dund. Xan nii mu wëlis ma wa fataxa te hubbil na lii ñel ma xayra xan ki ngën ci ab buntu. Nee na Yàlla maa ngi waxanteeg moom. Te mboolem tiis yu nekkoon ci man di ay xat-xat muy dund gu ñagas ak caaw ji yëpp, suñu borom dindi na ko mu sëri ma, waaye hubbil na ma bunt yi gën ci bunt yi, Yàlla hubbil na ma ko. Gis nga baatab xank guy tekki wëlis na, wëlis na nangam. Gis nga fii li muy tekki buñ ne xank gi mooy albaabu axlaquhu, maanaam buntu boo xam ne dañ koo xomb. Axlaqu albaabu axlaquhu wa atlaqu, boo xam ne dañ koo xomb bu noppi sakk ko, nga xam ne kenn mënu ko tijji wala dana jafe. Nee na Yàlla tijji na ma buntu boobu. Moo tax mu ne ko ñeel na ko sama waxante ak man, te moom ci biir waxante googu ñuy waxante moom kat dëñal na sama tiisub dund moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu dindee ko ci man, waaye wubbil na ma ngën ci ab bunt. Moo tax loxo ñeel na ko xitaab bi sama waxante ak moom. Wa asaale te dëñal na dan kii sama tiisub dund. Xan nii mu wëlis ma mooy mu sëri ma mu jee ko ci man. Wa fa tax te hubbil nga lii ñeel ma xayra an ki ngën ci ab buntu. Xab na nga may li rasulillahi ñeel yonentub Yàlla bi. Yaasal mulk yow Yàlla muy borom nguur. Maa loo xamee ne yejoodu dana tabe lii ñeel ma baaqiyan loo xam ne dafay sax ak man bi milki ci moomel, loo xam ne daal dafay sax ma di ko moom te du teggeeku sama loxo mukk ci sayar ak ci baatin. Loolu nag bëri na dëkkam beeg ya caajo yëpp Sëñ Tuubaa ko moom ba ilaa yawmil baxsi. Yàlla na nga may yonentu saa sa yow mi borom nguur loo xamee ne man ci sama bopp rek danaa ci gis sama bopp, day sax ci man mu doon sama moomel, donte yonent bi nga ko may waaye sama moomel la. Ku ne xam ne sunna moomeelam la, alquran moomeelam la, demet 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 lu yonent bi amoon rek te mu bàyyi ko fi moomeelu Sëñ Tuubaa la. Ndax boo ko laalee moom nga laal, boo koy defar moom nga koy defaral. Kon xab li rasulillah yaasal mulki maa li julu baax leen bi milki. Kon gis nga xasida googu nu mu rafetee, nu mu neexee ak ci méthode bi mu ko bind. Ba tey day indi xasida goo xam ne dafa tudd wa amaama yan faxo naasa fa yam kusu fil ardi. Loolu nag ab cax la ci alquran rek. Day ne lu mel ni tey wurus su fekkee dañ ko dugal ci ab taxal di ko lakk di ko lakk, maanaam nekku ne dañ koy yàq, dañoo bëgg mu gën a baax. Kon gis nga foofu moo tax Imaam Al-Busiri ba muy misaal loolu sax dañuy gis nga fu ne nii tey wurus buñ koy lakk nekkul ne day wàññi darajaam waaye day yëkkati darajaam. Ne yonentu itam mën naa daj coono bu ne wala wëliyu, waaye itam mu ngi mel ni wurus rek buñ ko dugalee ci taxal nekku ne day yàq, waaye yonentu coono yi may dal yëpp day mujj rek daraja ju yëkkati ko képp la. Kon alxuraan dafa wax ne li nga xamee ne njëriñ la ñeel nit ñi moom dañ koy bàyyi muy sax ci suuf, maanaam masala nit ñu baax ñi ñoom dañuy sax ci suuf, ak donte luñ gàtt gàtt fan, donte sax dañuy dund fanweeri at faatu, waaye du tey seen jëfam fi, seeni waxtaan fi, seen bind fi, seen xalaat bu rafet fi, lépp nit ñaa ngi koy jëriñoo. Kon kooku sax na ci suuf donte seen jëmm ji denc nañ ko. Gis nga kon mbir Yàlla ni ko noonu ñi yërëm jaami Yàlla, yonent bi saa wax ne bu ngeen di yërëm jaamu Yàlla yi waa asamaan yi dañ leen di yërëm, bu ngeen yërëmul ñu nekk ci kaw suuf waa asamaan yi duñ leen yërëm. Moo tax waa asamaan yi bu ñu la yërëmul rek da ngay gaaw bay ko ci suuf, waaye bu ñu la yërëmee rek heure bu ne ci ndimbalu Yàlla ci ngay nekk ci waxtu ne. Suñu borom dana gërëm ab jaamam, wax ko malaayka yi, wax ko waa asamaan ñëpp, ñu soppeeku nag ñaanal jaam bu nekk ci kaw suuf boobu di dund. Ku mel ni Sëñ Muntaxa mi gis nga ko, dimbal loolu la am, nga xam ne ku ko gis ku ne da koy bëgg ak foo mën a dëkk, moom neexutu bañ. Yàlla ko gërëm, malaayka yi gërëm ko, ñëpp gërëm ko, Sëñ Tuubaa gërëm ko, ñëpp gërëm ko. Kon lépp mi ngi ci ngërëmal Yàlla. Wa amaama yan fa ndaal la nga xam ne dana jëriñ anaasa nit ñi, kooku fa yam ko su dana sax fil àdd ci suuf. Luy jëriñ nit ñi rek dañ koy bàyyi mu sax ci suuf. Kon loolu Sëñ Tuubaa rek exemple la ci, ndax njëriñu mbindeef la, moo tax du mos a bee ko suuf. Boo déggee fa du ma faatu nangam, mooy du fa mos a bee ko, ndax njëriñ li heure bu ne ñu ngi koy jëriñoo. Te murid dëgg wartu am pas-pasu Sëñ Tuubaa dafa faatu. Murid du am pas-pas, day mel ni Sëñ Tuubaa mu ngi dund ak moom. Xam nga murid ñi ngëm-ngëm boobu lañ yor, day mel ni Sëñ Tuubaa mu ngi dund ak ñoom, bu ñuy génn ñu ngi koy gis, donte gisuñ ko jëxaran ci jëmm. Waaw, waaye murid du am pas-pas ne Sëñ Tuubaa dafa doon ku faatu rek, ku dund ba yàgg rek faatu, déedéet mukk. La gis nga li fi bàyyi tey, xasida yi benn la ci, jumaa ji benn la ci, njabootam benn la ci, lépp di gën di yanj heure bu ne muy gën di jëm kaw. Kon wa amaama yéen fa naas fa yem ko filaat boo ko doon firi firi mu yaatu la. Waaw, waaw, képp ku amal njëriñ nit ñi daal suñu borom kasaalika dal sa kaw ak malaaykaam yi. Waaye ku ñàkkal nit ñi njëriñ, moo tax ci ulamaul fiqh dañuy wax ne li gën ci nit ki, nit ñëpp ki ci gën mooy koo xamee ne njëriñ loo xam ne bu noppee ñëpp ciy jëriñu moo gën njëriñ loo xam ne ci nit ki dong ci lay yem. Masalan xam-xam tey gis nga ko, Sëñ Tuubaa ni mu ci mel, xam-xam ñëpp ko jëriñoo, kon loolu moo gën. Waaye su fekkee doo xam-xam da koo am rek ngir boppam, kon du am njëriñ.
Wala ku mel ni man jàng xam-xam ngir man rek, ku ko amul njëriñ. Waaye li gën yëpp mooy loo xamee ne bu noppee ñëpp jëriñu ca. Xam-xam boobu moo gën ci lépp lu ñu di wut. Waaw. Kon gaa Yàlla yi ñoom noonu lañ meloon. Léegi nag mu jël waaw ga ne wajaxtu wàcciya ilal muhyil mumiit alqaadiril xayyi lasi laysa yamuut. Wajaxtu jëmale naa wàcciya sama jëma ilal muhyi jëmee ko ci Yàlla muy aji dundal ku ko neex, al mumiit tey aji faat ku ko neex, alqaadiri tey aji xam kàttan ji, alxayyi tey aji dund ji, allasi aji dund ji nga xamee ne laysa yamuut du faatu mukk. Nee ne maa ngi jooyalaat sama lépp jëmee ko ci Yàlla mi nga xam ne ku dund moo la dundal, ku fi jee ko moo la faat. Bindeef yi defe naa ne buñ xamoon ne Yàlla huwa yuhyi wa yumiitu rabbukum wa rabbu abaayikum al-awwaliina, seen baay yi ngeen fi gisut ak yi fi nekk ak yéen maa leen fi bàyyi. Ñi ngeen gisul itam maa leen faat, ndax maay seen borom di seen borom yi bàyyi. Yàlla léeg-léeg ay waxam da nga ciy ree sax, waaye ngir balaax bi. Waaw, jëmale naa sama jëmee ko ci Yàlla mi nga xamee ne mooy aji dundal ku ko neex tey aji faat ku ko neex. Waaye mooy aji xam kattan ji tey aji dund ji nga xam ne du faatu mukk. Li yëpp day wane ki muy jëmale boppam nii la tudd, lii nag kenn du ko ci fekk. Dégg nga? Doomu aadama bu mënee faat nit sax Yàlla ci ànd. Waaye kenn mantu faat nit te Yàlla àndut ca. Boo jàngee taarix ñekk rek da nga ko ci gis. Waaw, ci njëlbeen. Waaye Yàlla moom bu la na ma faat, bu la nit pesee sax nga faatu. Billaahi, bu la nit pesee nga faatu. Waaye bu ñu la doon dugal ci teen wala ñi lay lakk te neexul Yàlla, walaay doo faatu. Ngoog. Ahmaduhu dana ma ko sant ala duxuli ci sama tabbi gi ma tabbal wa subooti ak sax ga. Wala usuuqu te du ma mosal mukk min balaa ila ankaboot ci nattu jorgoñ. Nee na dana ma sant Yàlla ci tabbal gi ma tabbal ci tukki bi, ma sax ci biir tukki ba te mosalun ma lim mosal jorgoñ. Xam nga lii aw léeb la ba tey, aw cax. Suñu borom dana ñi jaamu lu dul Yàlla ba mu koy misaal. Neen ne dafa mel ni melokaanoog jorgoñ. Daal ne li gën a doxadi ci néeg mooy néegub jorgoñ. Nit ñi buñ xamoon loolu. Ndax néegub jorgoñ mantu fegal jorgoñ ya tàngoor, bu taw ñëwee ñi tawte, bu tàngoor ñëwee dugg seen biit néeg ya. Kon noonu la mel. Kon sëriñ bi fi ñu ko yóbboon ca àll yu sëriñ ca Gabon, du daan nekk ci néeg. Léeg-léeg bu nekkee ci néeg sax day fekk mu doon néeg boo xam ne ña fay naan sàngara wala jigéen ñay jaxasoo ñi di ko reetaan moo fay nekk. Waaye bu nekkee ci àll bi nii di wéetal boromam, nekk ci àll ba fa mu daan toog fu doy waar la, ci ron garab yi nga xam ne daanaka mënuñ koo fegal taw, mënuñ koo fegal aw tàngoor. Kon day wane ne Yàlla lim teg jorgoñ nga xam ne bu naaj wi tàngee mi ngi loru, bu seddee mi ngi loru, ndax néegam moo baaxut. Bi ko Yàlla dugalee ci géej gi itam, ca barab yooyee mu nekkoon, ca barab yu xóot ya, ca xur ya, nee na suñu borom mosalut ko nattu wum nattoo jorgoñ. Nee na loolu maa ngi ko ca sant, mënoon na maa ni mu def jorgoñ bind ko teg ko ko, waaye nag nattu yi jéggi na balaa ul xan ko boot. Boo xool xasida gu mel ni ajaaba ni rëbu sax wax na ko ne jus a balaa il xan ko boot. Am na bi muy wax ne nee na jéggi na moom nattu yi sax nattu yi Yàlla teg xan ko boot. Waaw, jéggi na ko maanaam ci méttiwaay, waaye nag Yàlla mosalut ko ci dëgg-dëgg, saxut ca. Waaw, ni ci jorgoñ saxee nii moom saxut ca. Kon Ahmadou dana ma ko sant ala du xooli ci sama tàbbi gi ma tàbbal wa suboot ak sax ga ca biir tukki ba, wala asuqu te mosalul ma min balaa il xan ko boot ci nattu xan ko boot jorgoñ, nattu wi muy daj ak musiba yi muy daj ci heure bi te Yàllaa ko bindee noonu. Man la nii moom loolu ma almux ni Yàlla muy aji doylu loo ku ko neex fa moom, almuqaddimu tey aji jiital ku ko neex, almuqi tey aji xont ku ko neex, kitaabahu téeram ba la ma moom loo. Dégg nga? Àll si téeram bi nga xam ne ux yi danaa dundalee bi ci moom alwuquut mboolem xeeti waxtu yi. Yàlla muy aji doylu loo ku ko neex fa moom tey aji jiital ku ko neex, ku jiitu moo la jiital, ku am alal moo la jox, kuy lekk te kenn xamul ku lay jox moo lay jox. Kooku muy mallakanil muxnil muqaddimil muqit. Moom loo téere bii di alquran, téere bi nga xam ne man Sëñ Tuubaa waxtu wu may dundal wu ne rek ci téere bii di alquran ci laa koy dundalee. Dégg nga? Mallakani moom loo na ma almuxni, Yàlla muy aji doylu loo ca moom ku ko neex, almuqaddimu tey aji jiital ku ko neex, almumi tey aji xont ku ko neex, mooy jox ko lekk muy lekk. Moom loo kitaaboo téere bi may ma ko. Alisi mooy téere bi nga xam ne uh yi danaa dundalee bii ci ma alwuqur waxtu yi. Sama waxtu yépp alquran ci laa koy dundalee. Waxtu yépp alquran ci laa koy dundalee. Musaliyan ma teg ci nag, du ma yem rek ci dundalee alquran, waaye nag dama ci teg musaliyan mbir mu may aji julli ala nabi ci yonent bi si sukkoot kay borom noppi. Fu ma toll maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy borom noppi. Buñ ne noppi nag jubluñ ci koo xamee ne dafa bañ a wax kalmu nii rek du wax ak kenn, déedéet, mooy lépp lu bon rek lu amul njëriñ mu noppi ci aw làmmiñam. Kooku la ñuy wax noppi, kooku mooy melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Loolu Sëñ Tuubaa taggee ko ca xataab wala ci sumtuhu fikrun fikrun. Waaw, nga xam ne buy noppi rek mi ngi xalaat, dégg nga, buy noppi rek donte da ngaa def ne yonent bi waxut, waaye mi ngi xalaat boromam, mu ngi wax ci baatin. Kon kooku mooy si sumut. Moom loo xam ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yusumta xayran fal yaqul xayran aw liyasumta. Maanaam ku gëm Yàlla gëm bis penc, kooku nay wax lu baax, bu ca noppee rek bàyyi. Waaye loolu tudd Yàlla rek la ci jublu. Ku gëm Yàlla gëm bis penc nay faral di tudd Yàlla, ndax loolu mooy lépp solo lu jaam bi di wax ci làmmiñam, tudd Yàlla. Kon may julli ca kañu solo ko ka nga xam ne mooy borom noppi, waaye duma yem ca moom rek. Wa alihi damay julliwaale ci waa këram ña. Wa sax bi ak saxaabaam ya nga xam ne sawil umoot. Baatab umoot nag buñ xoolee danañ ko firee doxfu, muy doxadi. Buñ ne amata jamxu bi mooy imaat wa amoot. Dana firi doxfu, dana firi sakku muy sikki sàkk wala doxadi. Mooy lépp loo xam ne day rey xol ba noppi te di ko doxadal, waaye ba noppi te di ko ràppal. Dana firi firaaxu, dana firi tonooxu, dana firi buñ ne amata muy ardun murtafiatun, suuf soo xam ne su yëkkatiku la. Kon maxnaa bi yëpp muy juróomi maxnaa da koy firi. Waaye fii moom sëriñ bi daf cee jublu tagg saxaaba yi. Sawil umut maanaam ñay boroomu fii xol, maanaam daal seen xol yi dafa tranquille, dafa dal. Wala sawil umut ñay boroom yëkkatiku. Ok, sawil umut ñay boroom fii xol mën nga ko firi fii. Waaw, ndax dafa tagg yonent bi ne mooy si sumut borom noppi. Kon saaba yi ñooy borom féex xol, moom seen xol yi dañu am xol yu féex, xol yu naat, xol yu bëggante, xol yoo xam ne dañuy soppante ci waxtu ne. Bokk ak umut bi nga xam mooy li mel ñu ne mawtu nit faatu na. Umut moom dafa bàyyi ko ci amata imwaatan. Ok, kon musaliyan mbir moom may aji julli ala nabi ci kañu solo ko si sumut kay borom noppi, wa ali ak ñooñu wasan bi ak saaba yi sawil umut ñooy borom féex xol. Mooy ñaa xam ne seen xol yi dafa féex ngir gëm Yàlla gi ci fees gi ci nekk ci waxtu ne seen xol day yëkkati ko. Kooku mooy umut. Askuruhu dana ma ko sant ilal jinaane ba rek may dugal jina fiil buyoot ci samay biir kër yi bi ansani nasri ci gën caa rafetu wisar wu ansani buyut ak gën caa rafetu ay bayit. Nga buyut boobu bayit lay tekki. Nee na dana ma sant Yàlla ba keroog may tabbi ci aljana, heure bu ne damay sant Yàlla ci samay kër yi, ci laa koy santee. Te cant gi ñaar la koy lamboo: xasid yi may def di ko wisar ak yi nga xam ne dama koy def ci wasnu muy peese ko ci balaa soxna ba mu yem rok, muy ay bayit yoo xam ne lu mel ni xasida yi Jasbul Xulub, Muqaddamaatu, Matlabul Fawsayni, Taysirul Asir, Jaalibatu, yooyu yëpp. Waaye nga dem ci lu mel ni Mafatul Bisri, mu indi bunt yoo xam ne lu mel juróomi bunt yoo xam ne wisar la, Muqaddamatul Xidma moom lépp la. Loolu mooy wisar, nga xam ne boo koy jàng da ngay jàng rek ay salaatu ala nabi lay doon. Waaye nag wéy moom mooy loo xam ne dafa tollale. Waaw, bind bu ne, bayit bu ne bokk daaneel fam daanee wala benn. Lu mel ni xasida yi nga xam ne da leen tëgg ci baxru rajas, nga xam ne bayit bu ne rek mën naa bokk daaneel bopp, waaye du nekk na xasida yëpp ay bokk seen daaneel bopp. Waaye am na xasida yoo xam ne nag dañuy am seen daaneel bopp ñoom ñëpp, lu mel lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul xara wa inni ahmadu ak yu nu mel. Lu mel ni yeneen xasida yu nu mel yëpp noonu lañ mel. Kon nee na Yàlla dama koy sant ba keroog may tàbbi aljana ci sama biir kër yi. Sant gi comme xasidam bi yëpp wisar la, bëri na ci lool, waaye wëy yi nag mu ëpp, waaye wisar moom bëri na lool, bëri na ci ay mbindam. Nee na gën caa rafetu wisar nag ci laa koy sante, waaye gën caa rafetu ay bayit yoo xam ne dama koy nosee di ko ci wëy ci waxtu ne. Bi hurmatil Mustafa man sirtu xaadimuhu, dégg nga, wax na ko bi nas mi wa nasri saccan suma miisaana. Kon waxtu ne day def saccon di jëmee ci Yàlla, di jëmee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moo amul ci xaj ak seen. Waaw, kon heure bu ne rek gën caa rafetu wëy ak gën caa rafetu wisar da koy sante Yàlla ci biir këram yi ci waxtu ne, ndax li ko Yàlla defal lii rek la ko mën a cante, di def xasid yoo xam ne wisar la, wala benn muy def xasid yoo xam ne du doon wisar waaye day doon wëy.